Fen ci 16 mois mokk na ci Alxuraan. Mu naa ma ne ko pourtant sa sëriñ nee na Kaaba gi day jóge Màkka di ko fekke toujours. Sama bos ak sa bos buñ ko tegee ban moo ciy fen? Mu coupé. Ah, day coupé.
Ay dégg naa am na ku ne ma benn waay la woon, loolu rek ngay dégg ci ay waxam. Te Sëriñ Mor Absa Touré wax rek lii lépp rek bañ Serigne Touba moo ko yóbbee. Kon ñu déglu kàddu Serigne Mor Absa Touré yooyu, wax na ci ay wax yu am solo ñu mas a teewlu vidéo.
16 mois mokkal ci alxuraan, sëñ Mor. Yow moom ca mokkalu njëkkee nga mokkaloon, ca mokkalu njëkkee.
Omar Sall de ak
60 60 60 isib, 120 nisif, 240 rubon, 480 sumun. Ab xale mokkal ko ci diirub 16 mois.
Waaw.
Xanaa daa dal rek commencé jàng nisif.
Omar waxul ma ko ci diirub 6 mois de. Am xale bu am aas. Xale bu am 16 weer la mokkal, loolu Omar wax aas, da ngeen déglu lu wax ji. Te loolu mooy ko xam ne moo gën a wax sax, moo gën a wax.
La ilaha illa.
Maanaam xale boo xam ne aasub 16 weer ci la mokkal, loolu Omar Sall wax. Waxul ne maanaam diir bi ñu jàng alquran 16 weer la. Waaye nag loolu lépp nag bañ Sëñ Tuubaa moo tal noonu. Sëñ Tuubaa képp ko bañ moom, Yàlla day nocc wax dëgg saw làmmiñ.
Ay Omar, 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 lool noonu waay ci Omar.
Li ci métti ke mooy jàkka yi mu koy defee jumaa yi, ndax fenn moom baaxul ci gëraan, waaye defe ko ci biir jàkka jumaa nag. Léegi man Omar Sall jaaxlu ma de, maanaam ñi toog di wax ñu maam ñi di ko déglu ñooñu ñoo ma jaaxal ñooñu.
Ah, ñooñu de
ñi toog mu di leen xutba daal, dañ xam ne ñoom ñi toog mu leen xutba xam ne ñu Omar mii li wax du noonu. Ba nopp nag ñu topp, loolu daal mooy problème bi. Man moom laa mënut comprendre.
Yàlla leen Yàlla dimbali.
Waaye yeete boo xam ne ko moom nit moom day dem ba Yàlla suñu borom mooy bind ci pays ba ne kii ab fenkat la, ba lu mu wax rek muy ay fen.
Ah, dëgg la de.
Omar foofu la loolu.
Xataa yuktaba inda Allahi kaddaban.
Jeex na.
Kon nag Yàlla ñu Yàlla musal ci xataa yuktaba inda Allahi kaddaban. Yàlla ci Yàlla musal. Lu man di xew daal, iñaan baaxut, soxor baaxut. Te it iñaan ak soxor ak bañ Sëñ Tuubaa bu la yóbbee ci yenn wax yi sax suur ci gàcce ngay dëkk.
Te li ma wax mooy li wér, mooy li suñu borom ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun. Yàlla wax gi wax ne mooy wattu Alxuraan, suñu doon wax wattu googu ci man la koy jaaree. Moo tax léegi nga gis murid yi raw ci Alxuraan ci man ci.
Xafida rabbi dikrahu.
Waaw, Tuubaa gi képp saa buñ recherché at mu jot la fi mokk Alxuraan ëpp na 10,000. Xale yu tuuti du ko mokkal. Fu ñu dem jël ndam la indi ko. Loolu dafay tekki li suñu Tuubaa waxoon ne Yàlla dana wat Alxuraan waaye ci man lay jaare wattu gi.
La ilaha.
Loolu mooy li wér.
Xafida rabbi dikrahu.
Waaw, jeex na.
Wallahi wallahi.
Moo loolu nag ñu bari daf leen naqari. Waaye si itam waxoon na ne am na ñoo xam ne ni ma Yàlla def neexu leen. Loolu mooy kaas Omar Sall gi ak waa ji dëkk nga bokk. Booy yooyu.
Ak ka ca des.
Ñooñu la may maa ni Yàlla Sëñ Tuubaa moo leen neexul. Loolu nag kum neexul da nga sonn. Sëñ Tuubaa nag alhamdulilah ba yëpp waxoon na ko. Nafayte kulla man xalaani fa harab. Li maa yusuuhu dawaaman saakurab. Ñee bañ waxtu na day gis lu leen di naqari, seen xol seen xol yi di dagg. Ñu am lu leen naqari te duñ ci man dara nag. Loolu moom kiimaan Sëñ Tuubaa moo tax bokk na ci kiimaan Sëñ Tuubaa yi gën a rëy. Nga maam nga gis ko bañ Sëñ Tuubaa, ko wedd Sëñ Tuubaa, loolu ci kiimaan Sëñ Tuubaa la bokk. Ñoom defuñ ko de. Loolu kiimaan ko Yàlla defal sëñ bi la. Faaw ñuy gis ko wedd Sëñ Tuubaa, di gis ko bañ Sëñ Tuubaa. Ndax loolu day tax mbiram dara du ci manqué, mbiram di gën a jëm ca kaw. Loolu ci kawteef Sëñ Tuubaa la bokk. Ndax moom waxoon na ko lu jiitu 100 at. Mu wax mu amee na mu ko waxee woon, loolu rek la.
Jeex na tàkk. Kon nag
bañ Sëñ Tuubaa moom ci ñàkk tawfeex la bokk. Ñàkk tawfeex la.
Yàlla ñu Yàlla musal ci ñàkk tawfeex.
Léegi nag la des mooy yeneen yu ñaaw yi nga xam ne moom la nit ñi di wax ci yoonu murid di ko wax Sëñ Tuubaa. Loolu wuute naqari kenn, ndax ñoom ci Yàlla lañ njëkk. Yàlla lañ njëkk wax lu ñaaw, wax ko saxaaba yi. Wax ko waa kër yéen, wax ko ñëpp. Kon nag bu ñu ko waxee Sëñ Tuubaa mi nga xam ne nag mooy ki gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu wuute naqari kenn. Kon buñ saagaa Sëñ Tuubaa wala ñu saaga kenn ci njiite tarixa yi ci Sénégal ak Seydi Alhaaji Malick ak ñu mel ni ñoom, loolu wuute naqari kenn, ndax Yàlla mii lu ne lañ koy wax, yonent bi waxi noppi. Nit nag boo ko bañee ci ay défense am ngay njëkk. Moo tax ñoom ñu njëkk ci sëñ bi, njëkk ci ñeneen ñu baax ñi nekk Sénégal ñëpp, ngir de wax di leen wax lu ñaaw, ndax yonent bi dañ ko bëgg wax, mënuñu ko wax direct. Ñu koy defaana di tàgg yenn saa sama ci ay tagg yu neex yu kenn mës a gis. Ci ñooñu lay njëkk ba noppi. Moo tax waxtu na nga gis ku wax Sëñ Tuubaa lu mu war a wax, di wax si El Hadj Malick lu mu war a wax, di ko wax ñeneen ak ñeneen, bàyyi ñes ak ñu man di doon. Di leen wax yu ñaaw yu kenn mës a dégg. Loolu li ko waral mooy ñoom ñooy défense yi. Waaw, loolu rek a tax. Te nag suñu tudd défense yenn saa salaam moom ak Sëñ Tuubaa moom fa la raay ba téere.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, moo tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kenn mus ko ko tagg.
Kañ ko kañ ko xam kenn mus ko ko kañ ci àddina. Ku ko weddi jàngal Jasbul Xuloob wala nga jàng Muqaddamatul Amdaax wala yan xeet téere yi mel noonu. Moom lañ xam tamit ci àddina.
Daani ila matxi nabi xubbu zaatihi.
Xubbu saatihi. Moom jëmmi yonente bi la bëgg, bu nekkul ab yonente sa bëgg na ko, Muhammad la bëgg. Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa Macha Allah.
Yonente gi door a ñëw. Loolu nag moo tax fi mu ne kuy wax ku nar a dal ci ko yonente bi ci moom ngay njëkkee ba noppi. Waaw, moom nag ku nar a dal ci kawam yonente bi moo lay sànni ci àll ba.
Dëgg la de.
Wax na ko.
Alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana li wa anna al muqaffa man xalaaniya yarda'u.
Jeex na.
Moo tax ñoom nag la waykat ba ni woon ab jaam deesul maslaa ak moom, des koy teg lu métti. Wallaw mu lil xurri muqimun raadihun, gor moo mën a dégg ak yedd, waaye nag wala abdu laa yarda'uhu illa al asa.
Sëñ Tuubaa moom ni mel ci kanam la jëm. Moo tax képp ku ko bañ, waxoon na ne képp ku ma bañ Yàlla mooy def ci sa xol waxtu wu nekk bu ñu xoolee sa xar kanam dañuy kub mel lu tàkk. Lëndëm këriis ngay gis loola naqat doo ci mën dara, ànd ak xol bu metti.
Dëgg la de.
Mais ku ciy dee xol bu metti ngay deewaale. Ak ku naqara ku tiis. Mbiram du yokk di jëm ci kanam. Xultu ayaami istar umuusi wa fusi bil xaamus fil xaamuusi. Renam ju ñëw dàq daawam. Déwénam ju ñëw dàq renam. Ba ilaa yawmil xiyaamati.
La ilaha.
Lépp jëm ci kanam. Loolu nag koo xam ne Yàlla dogal nga bañ si wàllu mu naqar nag moom mooy waaye ci xol bu tàng ngay dëkk. Moo tax ñoom ñëpp ci xol bu tàng lay dëkk. Leneen di des mooy koo xool ci ñiy weddi Sëñ Tuubaa wala mu weddi tasawuf rek, xar kanam bi day ñuul kukk, doo am dara ci leer.
Dëgg la de.
Te loolu lu koy indi mooy Sëñ Tuubaa dafa ne man bu ma duggee ci bato bi dem ci géej gi, maa ngi fekk ñoo xam ne ñoom ñëpp seen xar kanam daa ñuul kukk, ku ma xool dinaa xam ne yéene woon lu baax. Mu ne loolu li ko waral mooy ahlu badrin ji ànd ak man. Te fu ma teew fu ñoom fu ñu teew fu ne ñàkk rek Yàlla dafay teew. Mu ne looloo tax ñuul kukk, du am dara ci leer, ñaaw ba bëgg demee ne ku diwoo këriñ. Lii ko teg mooy dañoo amug leer, ñoom Yàlla lañ njëkk a bañ. Te nag boo seetee seeni téere li ñu wax Yàlla wax ko yonente bi, wax ko ay njabootam, surtout Seydina Ali ibn Abi Talib, mu gën a ñaaw fopp li ñuy wax suñ kilifa yi.
Subhanallah.
Kon kooku bu ñu ñëwee di wax Sëñ Tuubaa dara wala ko mel ni yeneen nit yu baax yi fi nekk, du dara, du dara. Ndax nag ku saaga yonente bi, ku saaga Yàlla, saaga yonente bi moom.
Wax dëgg Yàlla.
Sëñ Tuubaa taxul ñuy wax.
Wax dëgg Yàlla.
Ndax ñooñu ku leen wax lu ñaaw danga ko waxale sëñ bi.
Wax dëgg Yàlla. Macha Allah. Kon ñoo mbokk yi ñoo ko déggandoo, lii lépp daal du lenn lu dul xol bu ñàkk a nangu nitug Yàlla, ñàkk nangu xéewalug Yàlla gum xéewale ab jaamam. Loolu nag saa su amee rek da lay yóbba kañaan. Kañaan nag fi mu mën a yóbbu nit ki dafa bari. Kañaan gi yem ci xol ngay góorgóorlu ngir mu deñ moo gën a woyof fuuf kañaan gi nga xam ni dafa nekk ci sa xol ba noppi, maanaam nga di ko wax ci sa làmmiñ ba noppi di ko jëfe ci say cër. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax sunu borom ne woon am yaxsuduuna naasa ala ma aatahumullahu min fadlihi.
Ne leen xool leen xutba bu ma fi xutba septembre di wax ne am naa doom bu mokkal Quran ci 16 ans, ñoom ñu foog ñi bi mu juddoo ba am 16 ans. Pourtant am naa doom boo xamante ne ci 16 mois la mokkal alquran, 16 weer.
Cheikh waa ji daa mel day aaru la de.
16 weer.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko da nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Jaa ngeen jëf.